Lay nuyu.
Maa leen di fay, Pape.
Alors ñu gannaaw ba nga ñibbisee France ma nga nekkoon, ñu bëggoon xam lan mooy sa yëg-yëg gannaaw ba maître Abdoulaye Wade woo na Macky Sall, nangu na ni Macky Sall moom la peuple Sénégal, askanu Sénégal tànn mu jiite leen. Yow lan nga yëg gannaaw ba nga mujjee ànd ak moom ci ndam li nekkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar?
Waaw, yëg na vraiment mbégte lu rëy, ndax bëgg bokk ci lëf di ci yëngatu bu baax bañ ràññee la. Ndax ndama ngi ci, gàcce ngi ci, waaye ndam li rëy na, macha Allah, di sant Yàlla, ndax dañu gëmoon li ñuy def, xam ni Ablaye Wade moom dafa war a dem, warul bokk sax ci élection yi. Ñu xam ni biñ demee ba second tour, Macky la fi Yàlla teg kii, am nañ yaakaar ci moom. Ñu laxasaayu ñun ñëpp nag. Maa ngi ni suba jógee Kaolack, yegg si naa Dakar léegi. Kaolack di toj ko rajaxe ko, ku nekk dem su dëkk rajaxe ko. Ku nekk fa nga nekk gañe nga fa, gañe bu rafet, premier tour ak second tour. Kon ñun ndam ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndamu peuple sénégalais la, ndax dafa meloon ni mujj gi Sénégal titre foncier Ablaye Wade la ak ñoom waa PDS. Ba boo waxee sax ñu dur El Hadji, agressé ko biir Assemblée nationale, boo waxee sax ñu sosal ko pour yàq deram, boo waxee ñu jàpp Barthélémy Dias tëj, boo waxee ñu rey Mamadou Diop. Sénégal métti woon na trop, métti woon na trop, ba ñu dem ba mujj gi ay ndigal la ñuy laaj, mel ni politique ak religion benn la. Te Ablaye Wade dem na ba jaxasee tarixa yi, jaxasee askan yi, jaxasee xeet yi, yàq xel yi, jël xaalis bi di ko pasar pasaree pour jël nit ñi. Sénégal yi taxaw fépp, am fulla, am jom, am ngor, xam li ñu bëgg, xam ni Sénégal gi grève yu bëri yi, école yi jànguñu, ñu dem vers une année blanche, coow li bëri na, ñu jël ay milliards yi ñu waroon fay jàngalekat yi ak élèves yi di ko jox nit ñi pour ñu woteel leen. Sénégal yi dumóoyu leen, ñu ànd ak Sénégal yi rek, laxasaayu rek nag, di xeex rek nag, Pape Lay, ba mbir mi am muy ndam lu rëy a rëy di ndamu Sénégal. Sénégal jóg leen, Sénégal ci kanam.
Voilà, maître El Hadj Diouf, defe naa du ñu yàgg ak yow, dañ lay libérer comme ça mën a wéyal soirée électorale bi. Di la gërëm, di la sant ci ànd bi nga àndoon ak ñun. Balaa ñuy ma fàttali leen rek ni dinañ dem ci kanam tuuti hôtel Radisson, ndax Macky Sall war na fa yëkki ay kaddu. Chérif Dia mi ñu fa toogal mi ngi en place ak équipe technique bi mu àndal.